بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ginnaaw bi sante Yàlla, julli ci yonent bi, yéen mbokk jullit yi, njëkk ay fan dinañ woote mbooloo mu bari ci nit ñi jëm Poroxaan ngir fàttaliku dund gi nga xam ki nga xamante ni ab sang la woon, doon ku bari ngëneel, di Jaaratullaahi Mariama Buso, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Fàttaliku gaay yu baax yi nag, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, mbir la moo xamante ni lun yoonal la ci sariya. Alxuraan tamit xamal na ko ci lu bari ci ay aaya. Ñu bari ci nit ñi nag dinañ dàkkantal Maam Jaara, mu doon loo xamante ni lu yey la ñu def ko ngir sopp ko ak tamit darajaal ko, ndax turam mooy Jaaratullaahi. Maam Jaara gi tamit ak màggal la, ndax turu maam ak màggal la, kon turam dëgg-dëgg mooy Jaaratullaahi. Waaye fàttaliku ñi nga xamante ni mooy gaay yu baax yi, muy góor ñi ak di jigéen ñi, dina yellu tamit mu doon loo xamante ni ab jubluwaay la. Ginnaaw bi nga xamante ni dañ leen a ñaanal, muy jubluwaay bi nag mooy xeeñtu seen jeexital ak tamit xalam tamit ci seen siira, mooy tamit waaru ci seenu doxalin. Kon loolu war nañ koo jàng ci ñi nga xamante ni mooy gaay yu baax, ndax suñu borom day wax ci Alxuraan ni ñëw na ci li xisa gaay yu baax yi, képp koo xamante ni jàng nga ko war nga ci am ak waaru. Kon képp koo xam ne borom xel nga, boo jàngee ñi nga xamante ni ñooy yonent yi ak tamit gaa yu baax yi nga xam ne jiitu nañ te nekk ci Alxuraan, war nga cee am loo xamante ni am njàngat la, war nga cee am ñoo xamante ni ak waaru la. Yonent bi wa tamit sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom wax ko ci Alxuraan, ginnaaw bi nga xamante ni fàttali na ko turu yonent yu bëree bëree bëri, lim ay yonente, lim ko bi mu ko fàttalee yonente yooyu yëpp ba noppi nag, lim ko wax mooy gaay yi nga xamante ni suñ boroom jubal na leen. Kon yow Muhammad, royal ci seeni njub. Kon yonente yooyu nga xam ni suñ boroom lim na ko ci Alxuraan, ci suuratul An'am bi mu noppee dañ ko ñooñu de suñ boroom jubal na leen, royal ci seeni njub. Kon buñ dee fàttaliku ku baax, la ñuy fàttaliku ci moom mooy nga aw ca fam jaaroon. Kon Maam Jaara royukaay la ci relation bi nga xamante ni amoon na ko digganteem ak boroomam. Kon digganteem ak boroomam royukaay la ci. Royukaay la tamit digganteem ak ab sëriñam muy Maam Mor Anta Sali. Royukaay la tamit ak digganteem ak njabootam ki nga xamante ni amoon na ko. Kon ki nga xamante ni mooy Muhammad Seyxu Muhammadul Basir, di sëñ Basiru, tudd na ci téeram bi muy wax Minanul Baaxil Xadim, daan ni de soxna si doon na koo xamante ni ku baaxoon la, doonoon na koo xamante ni ku fegu woon la, doonoon na koo xamante ni ku amoon diine la, doonoon na koo xamante tamit lu mu daan bëri lu muy julli la, muy naafila, rawatina waxtu juróom yi lu mu saxaloon la, waaye ku bëri woon ay naafila la, ku bëri woon tamit lu muy woor la, ku bëri woon tamit lu muy saraxe la, ku jébbaloon boppam boromam la. Kon jikko yooyu yëpp tamit sëñ Mouhamadul Basir mi ngi koy seede ci soxna si. Doonoon na koo xamante tamit ku taxawoon ci ay warteefu diineem la. Kon lépp loo xamante ne war na ko ci diineem daana ko taxawee, daana taxawee tamit warteefam digganteem ak boroomam, lépp lu mu ci war a taxawee dina ko taxawee, lépp loo xam ne warteefam la digganteem ak ab sëriñam te Maam Mor Anta Sali tamit daana ko taxawee ba lépp mat. Kon tamit doon na koo xam ne tamit daana yar ak njabootam ci ñu doon ñoo xamante ni ñu mañum rus lañuy doon, doon ñoo xamante ni Ñu am kersa la ñuy doon, am daa leen yar tamit ci diine, daana leen yar tamit ci ak laab. Kon tamit bëri na loo xam ne tamit daana ko faral def, mu di leen nettali tamit gaa yu baax yi seeni jaar-jaar, mu leen koy nettali. Kon tamit bokk na ci ab yar tamit, nit ki tamit ña ngay yar nga leen di nettali gaa yu baax yi ak di leen xeemam la yoon woowa ñu cay jaar. Loolu tamit maam Jaara daana ko def. Kon doon na koo xamante ni jikko yi yëpp Sëñ Basiiru net indi na ko ci téereem ba ci Minanul Baaxil Xadiim ni soxna si ay melokaan la woon. Yéen mbokki jullit yi, képp koo xamante ni namm naa rey ki nga xamante ni maam moo mooy Maam Jaara ci yii ñu wax ñett yi, dina nekk koo xamante ni mooy ki gën ci nit ñi. Naka lay bañ a nekkee di doon ki nga xamante ni mooy ki gën ci nit ñi? Ndax koo xamante ni sellal na ci jaamu boroomam, sellal sa digganteem ak sa boroom kër, yar tamit sa njaboot. Kon loolu képp koo xamante ni rey nga ko ci jikko yooyu, da nga doon koo xamante ni ki gën ci nit ñi ngay bokk. Kon jaamu Yàlla mooy dëgg-dëgg moo tax suñ boroom amal nu. Li tax suñ boroom amal nu dëgg-dëgg mooy jaamu ko. Loo tax mu wax ci ab laaya ni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon dëgg-dëgg mbiri mooy jaamu suñ borom te sellal ko. Kon képp koo def da nga bokk ci ñi nga xamante ni ñooy gën ci nit ñi. Rafetal tamit sa àndandoo ak sa soxna, muy nit ki bu dee góor mu ànd ak mu rafetal digganteem ak boroom këram, bu dee jigéen tamit mu rafetal digganteem ak boroom këram. Ba tey tamit bokk na ci nattukaay yoo xamante ni nattukaay yiw la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci ñoñam, te man maa gën ci samay ñoñ. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën a mën a toppatoo ak njabootam. Nag ki gën ci nit ñi mooy ki gën a mën a toppatoo ak njabootam, te man maa gën a mën a toppatoo sama njaboot. Kon nit ki tamit war naa fexe ba mën a toppatoo soxnaam, mën a toppatoo tamit ak njabootam bu wér a wér. Loolu tamit dina bokk ci nattukaay yi nga xamante ni nattukaay yi yiw la. Kon jigéen tamit war naa doon koo xamante ni dina gërëmloo boroomam, dina gërëmloo boroom këram ci yiw, ndax ak texeem ñi ngi ko aj ci mu am ngërëmal boroom këram. Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bépp jigéen boo xamante ni faatu na te jëkkëram gërëm ko, dana dugg àjjana. Kon bépp boroom jigéen boo xamante ni faatu na te boroom këram gërëm ko, kooku day dugg àjjana. Kon ñu gis ni kon jigéen war naa toppatoo li nga xamante ni mooy boroom këram, te soxna Jaara loolu nekkoon na ci. Bi ci desaa tamit mooy yar say doom. Responsabilité la boo xamante ni képp koo xam ne taxawee nga ko tamit da nga bokk ci ñi nga xam ne dinañ mucc ci sawara. Képp koo xam ne tamit dooy dal nga ko tamit da nga bokk ci ñi nga xamante ni way tooñ ci way tooñ yi, bokk ci ñi nga xamante ni ci way bàkkaar yi ngay doon. Kon loo tax Alxuraan ni yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm, fegal leen seen bopp ak seen ñoñ sawara, fegal leen seen bopp ak seen ñoñ sawara. Kon soxna Jaara doon na koo xamante ni ku yaroon ak njabootam la ci diine, daa leen jàngal tamit xisa gaa yu baax yi, di leen ko nettali, di leen ci xéertal ngir ñu mën a màggaale ak loola. Loo tax tamit suñu borom dimbale na ko ci. Kon képp koo xamante ni roy nga ko ci ñett yooyu, da nga doon koo xamante ni ku taxe nga, muy sa diggante ak sa borom nga jaamu ko te rafetal jaamu nga, sa borom kër nga rafetal ko, bu dee jigéen nga, bu dee góor tamit sa njaboot tamit, say soxna ak say doom tamit nga rafetal seen diggante, bu dee sa njaboot tamit nga yar leen ci li nga xamante ni mooy yarub diine. Yàlla na suñu borom defal ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, te kenn bañ a wàññeeku. Te li fa sëriñ bi ji dige tamit ni képp koo xamante ni Ne dem nga fa, boo nee jeng dinaa la fa fekk wala nga fekk ma fa. Kon nan fa fekk sëriñ ba, lépp loo xamante ni sàkku nañ ko ci ñoom moom tamit, Yàlla na nu ko defal. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa ahmil rasa wa tawfiq ya Allah. Waftah lana kulla babin kunta fatihuhu lissalihina min al-khayrati ya Allah. Warudna kulla si ta'bin wa si ahrin wa yassir kulla si ta'sir ya Allah. Wa kammilan kulla ma nunhu wa naqsuduhu wa hamna kulla ma nakhtar ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.
Bismillah, bismillah. Taxawal.